RFM Matin, 7h40, sunu gan Mody Guiro, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, maa ngi leen nuyu.
Yaay jiite CNTS, di mbootaayu syndicat boobu nga xam ni moo jiitu ci mbooloo, ci taxawaay ci réew mi, bu ñu sukkandikoo ci élection yi jëmoon ci natt syndicat yi seen doole, rawatina mbootaayu syndicat yi ñu koy wax centrale syndicale yi. Bëgg na ñoo waxtaan ak yow lu bëri lu soxal liggéeykat yeeg askan wi ci boppam ak seeni tawat ak i yitte ci wàllu social. Waaye dañuy njëkkee coowal ndox mi. Gannaaw dogalub autorité de régulation des marchés publics mi ni li ñu joxoon Suez di français yooyu ne ñoom ñooy gérer ndox mi ci taax yi ci réew mi, moom niilal na ko, nañu tàmbalewaat lépp gannaaw ba SDE yóbbee clamé foofa. Am na xalaat yu jib, ku ci mel ni Moustapha Diakhaté di chef de cabinet président de la République, dañ ko gis ci Facebook mu ni jot na nag sax faf ñu delloowaat li ñuy wax séddaleem ndox mi ci taax yi, delloowaat ko réew mi, bañ koo privatiser ti, renationaliser ko. Est-ce que yow ànd nga ci gis-gis boobu?
Waaw, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Déglu ma Moustapha li mu wax, mais autorité bi su demee ba jël dogal boobu, foog naa def ma teg ci ay firnde yu wóor. Je pense dañu war a def confiance ci structure institution yi ñuy teg. Naam, ku ci nekk bu fekkee dogal dikk na, am nga droit daal di contester, maanaam nga def recours. Recours boobu bu amee nag, ña nga xam ne ñi ñoom lañ jël teg leen fa te am nañ seen intégrité morale, xam nañ seen liggéey, foog naa duñ ko defee aussi n'importe comment. Donc ma jàpp ne rek fañ ko teg ci yoon nañ ko teg, def nañ ko, dañ ko war a nangu, baatrewaat carte gi. Ñun nag sunu PT, man sama wàllu man awma ci benn problème. Je pense que yàgg nañ di wax ni la nga xam ne li mooy koom-koom yi nga xam ne yi dafa baax ci réew mi, man askan bee ko moom, muy des secteurs stratégiques tels que l'eau et l'électricité, waruñ ko rek di ko joxe noonu. Nga xam ne naam sunu am-am néew na ci wàllu koom-koom, ci wàllu finance, mais su ñu wuti ay partenaires aussi, nañ fexe ba partenaires yooyu xam ni li ñuy leen di dénk ñun ñoo ko moom. Buñ ko moomee nag, askan wi lañ war a liggéeyal, fexe ba lépp li ci génn aussi mu dëppook bëgg-bëgg askan wi. Donc autorité, je pense que ni secteur stratégique war nañ bàyyi état bi, l'état c'est nous.
Bañ ko privatiser.
Maanaam privatisation secteur public, ñun duñ ci d'accord, mais jamono day dox ñuy privatiser les secteurs marchands comme ils le disent, mais naam ngay bëgg am partenaire bu jóge ci bitim réew di indi xam-xamam, di indi alalam di ci def, yow na nga am pouvoir boo xam ne bi yow yaay décider en tant qu'état. Donc gëm nañ ni loolu état war na ci bàyyi xel. Li ci des nag, je pense que SDE def nay jéego aussi biir Sénégal. Naam am nay jafe-jafe, mais am nañ aussi sénégalais ñoo fa ëpp, parce que boo jël SDE dañuy wax, mais boo xayma personnel bi nekk ca kaw ba ci suuf, doo ci gis tubaab bu bëri, doo ci gis nasaraan wala ku jógee bitim réew. Am nañ compétence bi, am nañu xam-xam bi, personnel bi ci suuf ba ci kaw am nañ benn capacité d'expérience boo xam ne
Naam, waa Suez dañu woon
di gagner ay marché aussi bitim réew.
Waa Suez ñoom dañu woon bu ñu ñëwoon, ñii ñu fekk ñu doon liggéey SDE duñ leen fi jëlee, dañ leen di maintenir.
Non, mënuñ leen fi jëlee parce que dafa am loo xam ne lii loi moo ko mayee, duñ ko sax nangu ñun. Kon nag am na loo xam ne loolu weesu na, duñ ko wax. Li ñuy wax mooy la ñuy privatiser ak la ñuy baatrewaat, liggéeykat yi fa nekk, pérenniser entreprise bi, xeex ba agsi fii.
Ak luñ cay am.
La ñuy wax nañ leen bu ñuy privé nañ jox wàll liggéeykat yi. Dañ naan amuñu xaalis, xaalis dañ koy wuti rek. Est-ce que ñii di ñëw dañuy lebi ci banque yi ñu jox leen, ñu dugal leen ci ba bu ñu affaire xaalis, liggéeykat amuñu xaalis. Léegi da am seen xaalis, mën nañ ko wut, mën nañ jël condition yoo xam ne mën nañ ko leeral, woyofal ko, parce que ay sénégalais lañ, ay liggéeykat lañ, ñoo tax entreprise bi yegg si fii. Seen pourcentage boobu ñu leen jox muy 15 % bien, c'est pas beaucoup, ils ont déjà 5 %. Bu ñu demee ji ko jox, nañ leen ko jox parce que doomu réew mi lañu. Nan lañ koy fayee? Mën nañ ko fay n'importe comment. Xam nga du xaalis rek, parce que xaalis ñaq moo koy indi, liggéey, te mën nañ ko fay ci seen liggéey. Donc loolu am na
waxtaan ci mbir mooy boo sañoon daal ñu bàyyi SDE mu wéy liggéey bi nga xam te ne ñoo fi nekkoon boobu ba léegi, ñu bàyyi leen ñu wéy liggéey bi depuis 96.
Ku ci nekk Ku ci nekk mooy sa position.
ñu tàmbali ko, ñu bàyyi leen ñu liggéey.
Man bu position boobu mun naa ko défendre.
Parce que xam naa ni am nañu xarañ bi ak compétence.
Mais Sauf que am na ay jafe-jafe SDE tamit ŋàññi nañ ko, gis nañu ay fan yi fan Ndakaaru ak Sénégal gi yëpp amoon na ay jafe-jafe ndox, te loolu responsabilité SDE la woon.
C'est des Sénégalais qui sont là-bas.
Loolu di wane ne am na rëq-rëq yu bëri yoo am ci liggéey SDE.
Je pense que loolu yëpp dëgg la, dëgg la, parce que rëq-rëq yi gis nañ ko, ñun ñëpp vivre nañ ko. État bi mooy yore la responsabilité réguler loolu lépp. Cahier de charge bi dafa war a leer. Loo xam ne li nag yegg bu am na bon yoo xam ne c'est des problèmes techniques, mënuñ ci dara, bu accès da nga koy assumer. Mais la nga xam ne li ko chargé la ak li ñu koy laaj, performance yi ñu koy laaj, objectif yi ñu koy laaj, dañ ko war a fexe obligatoirement ñu respecte ko. Parce que dama naan aussi la préférence nationale, ça veut pas dire la médiocrité du tout. Dañu war a fexe ba fu ñu defee performance nationale, ñu préférence nationale bu ñu koy wax, nañ fexe conditions yi ak la nga xam ne cadrage bi ñuy teg, maanaam performance bi ñuy laaj, ñu mën a atteindre objectif boobu. Boo ko mënuñu jëlee la fi. Amul sentiment. Tey réew mi fi mu toll, dañu soxla loo xam ne li buy dem ci wàllu développement, critère de performance rek nga mën a teg. Su fekkee ne leer na, soo ko deful, nga nekk sénégalais, nga nekk keneen, nañ ko dàkkal fi mu gën a gaawee, bañ yàggal, c'est tout.
Yaa ngi wax sànq ne boo sañoon li nga xam ni moom mooy moomeelu réew mi, yenn yi ñu bañ ko privatiser, état bi yoral ko boppam. Waaye am na privatisation yu mel ni dox na, boo jëlee misaal ci ñu ci mel ni Sonatel par exemple.
Oui, Sonatel privatisé nañ ko. Xam nga ñun sunu camarades disons dañu xeex ah. Xam nga privatisation li kenn waxatul bu ñu privatiser. Dëkk socialiste yëpp, même ñu doon wax socialisme, ñu ngi privatiser. Amatul léegi ay idéologie maintenant. Problème bi mooy c'est des problèmes ya nga xam ne gouvernance bi la ñuy seet ak résultat yi ak la nga xam ne li moom lañ fixé comme objectif mu jëm ci askan wi. Naam, privatiser nañ parce que quelquefois, mais xool leen aussi nu bénéfice yi Sonatel di def. Bénéfice yi suñ ko xaymaa, lan mooy dellu si ci biir réew mi?
Plus de 200 milliards CFA par at mu jot.
Plus que ça, plus 205, parce que le bilan il est publié. Ñoom seen bopp dañ koy wax. Performance bi la wala lan la? Performance bi am na, c'est vrai, mais Sonatel aussi boo ko xool, ay sénégalais rek ñoo fa nekk pratiquement, am nañ compétence bi, xarañ nañu.
Waaye est-ce que
Mais bu fekkee partenaire bi ñëw ci biir moom laay wax Mooy boo jëlee capital bi ak répartition capital bi ak ñi nga xam ñooy partenaire stratégique bu ñëwee, lañ ci am Sénégal bu ñu tam mun nañ ko xoolaat.
bénéfice bi ñu ngi koy jëriñoo?
Bi ci des mooy nañu xool aussi ni bu fekkee état bi dafa war a assumer yenn yi. À mon avis, entreprise buy def bénéfice yu toll 250 milliards, xam nga ni nekkatul entreprise bu tuuti, nekkul entreprise bu màkk moyen. Mais aussi nañ fexe ba li ñuy jëlee liggéeykatu sénégalais, parce que l'emploi est un défi au Sénégal. Te emploi bu ñu koy wax, dañu war a seet aussi ay critères yoo xam ne entreprise yi ak état bi daf leen di accompagner na, mais bu leen accompagner daf ko war a gañewaat ci liggéeykat yi muy créer, mais mu bañ a nekk des emplois précaires, ay stages yu dul jeex, ay contrat durée déterminée ñuy renouveler nii rek Alors que les postes sont là, parce que liggéeykat doomu Sénégal yooyu dañu bëgg construire aussi seen avenir.
Contrat de prestation.
Dañu bëgg takk jabar, dañu bëgg am kër. Mais bu fekkee ne amuñ ko sur un emploi stable, mais état bi mën na ko réguler.
Loolu lu ci état bi mën, yow en tant que syndicaliste?
Yooyu yëpp mën nañ ko def, mën nañ ko wax, parce que bu fekkee état bi teg na conditions yoo xam ne liggéey bi, si l'emploi est un emploi permanent, maanaam di xam nañu fii liggéey bi mi ngi fi, poste bi mi ngi fi, luy Sonatel di liggéey wala beneen entreprise lu muy def, poste bi moom foog mu teg fa nit. Mais boo mënoo fa teg ni indaa yow mi diini 2 at bu jeexee nga daax ko indi keneen, da ngay jël kenn teg fa, kooku liggéey am beneen xarab koy def, est-ce que comprenez? Donc loolu boo ko deful, société bi, xale yi seen bopp duñu am confiance bi ñu war a am, alors que dañu war a gagner confiance en maturité, gagner confiance seen bopp, gëm seen bopp aussi.
Est-ce que Privatisation Sonatel tamit dañ ko war a renégocier, dañ ko war a négocier waat?
Liggéeyal seen réew. Comment?
Ma ni est-ce que
État bi am nay contrat de yoo xam ne bu échéance bi yegsee da koy négocier. Loolu am na, parce que dafa am loo xam ne ni duñ joxuñ la ko noonu rek, dafa am date boo xam ne bu jotee am na fi amaat fi. Kooku ñëpp xam nañ loolu. Bu boobaa nag mën nga xool la nga xam ne lii en tant qu'état moom nga soxla, bëgg nga ko, mën nga ko jot, nga renégocier ko, mën na nekk. Mais loolu c'est des choix yoo xam ne état rek moo ko mën def.
Mais au-delà de état bi aussi, travailleurs yi, surtout yéen syndicalistes, am ngeen ci wàllu ngir xeex ko. Bu ngeen gisee loo xam te ne jaaduwul, baaxul pour réew mi, pour ndaw réew mi, ngeen jóg taxaw xeex ko.
Xam nga syndicaliste Sonatel moom booy xeex Sonatel, lu ñu waxante dëgg rek quand même, Sonatel seen liggéeykat dañ mos a xeex. Honnêtement, xeexal nañ seen bopp, Xeex nañ ci yoo xam ne d'accorduñ ci, buñ ko gisee dañ koy wax. Syndicat yi ànd mu antu bañ a antu, mais de tout le temps travailleurs ak syndicat Sonatel moom dañ mës a ñaxtu, kenn yabu leen ci loolu, muy état, muy seen parti, muy seen direction. Mais aussi dialogue dafay am.
Waaw.
Bu stabilité amee, ngay wut stabilité ci sa réew, da ngay pousse dialogue bi, doo pousse rek naan da ngay dem, parce que aussi.
Dialogue moo war a njëkk ci wàllu xeex
négociation day war a am, voilà.
Ñi ngi wax ci wàllu xëyum ndaw ñi, yaa ngi tudd Sonatel, ñu doon wax SDE ak ñoom seen, waaye xëyum ndaw ñi dañoo gis ñi toog ci nguur gi jamono ji te faluwaat Macky Sall mi ñu falaat, dañuy faral di tiitaroo ni joxe nañ ay xëy yu bëri ñi nga xam ne ñooy gone yi. Est-ce que yéen en tant que fédération syndicale CNTS, loolu ñoom ñuy wax gis ngeen ko, yëg ngeen ko?
Waaw, xam man dama yàgg di wax ni emploi, investissement moo koy joxe. Man loolu laa gëm. Investissement mooy porter emploi. La nga xam ne nag def nañ ko pour accompagner des emplois individuels wala des ménages wala yooyu, bañuñu ko. Mais de emploi d'abord dafa am emploi li exister, da nga ko war a sauvegarder. Nga am ay politique yoo xam ne liggéey ñi nga xam ne tey ñu ngi ci seen poste de travail am xëy, nga fexe ba liggéey boobu ñu maintenir ko, maanaam nga sauvegarder ko. Deuxièmement mooy liggéey bi da nga koy sauvegarder. Boo ko sauvegarder ba pare, nga protéger ko, mu bañ a nekk liggéey yoo xam ne rek day dem ci précarité di la ñu gën di gis. Tey emploi permanent bi day mel ni dafay nekk l'exception, précarité bi ñu teg ko muy nekk la règle. Am na société yoo xam ne permettre nañ loolu, xëy na seen développement agsi na foo xam ne mën nag, mais xoolal li ñuy li vivre tey, parce que la bombe sociale dans tous les pays du monde, emploi du Sénégal rek, addina bi yëpp la. Ndax démographie, xale yi ñoo gën a mais suñu pays ci Afrique comme suñu réew, xale yi ñoo fi ëpp. Donc lépp looy def, xëy bi mooy priorité. Donc dañu war a def maintenir, sauvegarder et créer des emplois. Ñett ñoo war a ànd. Mënuloo ni damay créer emploi, damay flexibiliser, damay indi ay investisseurs di ñëw pour investir, alors que emploi yi nga xam ne ñoom nga créer, sauvegarder wuloo, defuloo aussi ay politique pour ñu mën ko maintenir. Renforcer aussi lank loo xam ne administration du travail la, marché du travail bi nga xool aussi nan lañ koy xoole, réguler ko, parce que loolu yëpp ak ay instruments yoo xam ñoo koy accompagner. Soo ko deful du mën a sotti, parce que nit ñi souvent dañuy wax ni te créer nañu, mais boo créer ba pare, créer wuloo en amont. D'abord avant loolu nga créer en amont ay structures yoo xam ne loolu ngay créer ñoo koy topp, di ko xool, di seet ndax am na.
Loolu yëpp am na amul.
Di seet Bu amee dafa manqué, parce que administration du travail mooy dernier roue de l'administration générale, maanaam de l'État, alors que dañ ko war a jox ko ay moyens suffisants pour que lii ñuy wax, li ñuy def, contrôler ko, surveiller ko, droit yi ñu respecter ko, parce que créer des emplois aussi alors que les droits ne sont pas respectés, créer les conditions d'une précarité, yëpp ay liggéey ñu créer leen loo xam ne le minimum état bi di ko wax, duñ ko sax fay. Ñooñu nan la ñuy def pour survivre? C'est des questions de fond yoo xam ne il faut que nécessairement état bi jàmbaarte bu mu mënta def, bu amul mesure d'accompagnement yu mu ci wàllu institution yi nga xam ne ñoom ñooy xayma loolu wala ñoo koy encadrer, muy inspection du travail, contrôleur du travail, ministère du travail, et cetera, et cetera. Mais dañuy wax lu bëri, mais lu bëri aussi daañ ko créer, mais la war ci liggéeykat yooyu, ci wàllu exploitation, ci wàllu seen ay droits, day manqué. Te loolu aussi dañ koy war a corriger. Emploi bi daal mooy nekk sur priorité, mais emploi bi ñuy wax aussi, c'est pas des emplois précaires. Dañuy fexe ba précarité bi ñu wàññi, maanaam ñu dana dimbali di créer des emplois ay per nu mu tëddee.
Permanent.
Non, semi permanent si tu veux, dañ ko war a wala des emplois individuels. Mais accompagnement bi daf ci baax, parce que nit ki boo ko joxee xaalis, boo ko dul topp, di ko surveiller, di ko auditer, comprendre nga, di ko conseiller, investissement boobu ngay def ci moom du yàgg. Parce que aussi dañ jàpp ni ñuy investir yëpp di leen jox ñu créer emploi individuel, ci bëri dana dee, parce que aussi loolu xam nañu ko, parce que création emploi du yëpp ay réussir, dana am un pourcentage boo xam ne bi day daanu. Mais boo amee un encadrement, un suivi, Des analystes financiers yoo xam dañuy topp projet, porteur de projet yooyu, di leen accompagner. Je pense que mën na créer effet boule de neige boo xam ne mën na créer yeneen emploi. Kii dana dem bu mbiram bu màggee, day créer leneen.
Sànq yaa ngi koy wax, dëgg la, dialogue social, maanaam waxtaan ngeen di jiital, donte ay syndicaliste ngeen, mais gis nañ ne dafa mel ni bu njëkk ba lañ doon gën a sentir centrale syndicale yi, ay yëngu-yëngal ak ay grève générale. Léegi loolu amatul. Travailleur seen bopp sax si seen secteur ñooy xeexal seen bopp. Yéen centrale yi du ngeen dugg lool ci xeex bi. Lan moo waral taxawaay boobu ñu nemmeeku léegi ci centrale syndicale yi?
Non, xam nga aussi dafa am yoo xam ne yi yéen du ngeen ko gis wala boog du ngeen ko comprendre. Du centrale du xëy rek ne damay yéeg dugg def lii wala def lële. Dañ am structuration, dafa am syndicat bu nekk ci biir kër gi boo xam ne bi liggéeykat yi ñooy tànn ñi leen di jiite, mooy délégué yi wala représentants yi, parce que xam nañ leen, wóolu nañ leen, dénk leen. Ñooñu su fekkee ñu ngi bëri ci biir te dañ koy def quotidiennement, yaa ngi fa waa Sonatel bés bu nag ñu négocier, trouver ay accords. Y a d'autres entreprises, les ICS ak ñeneen ak ñeneen, ñoo ngi ak ñun, dañuy jokkoo ak ñoom tout le temps, fu ñu toll dañu koy wax. Mais ñu ngi xeex ci biir, parce que bu ñuy xeex ci biir te mën a relever le défi, lan lañ cay def?
Waaye nag moo di seetlu gi mooy yéen njiitu syndicat yooyu, mbootaayu syndicat yi mel ni CNTS, neexul ba neexul, waaye Macky Sall mi, buñ xoolee ci 7 at yi mu fi jiite réew mi, da ngeen ko yombalal lool.
Dañ leen Waaw, Mais waaw, mais xam nga yombal bi dialogue la ñuy wut. Dialogue bu toogee jarul def leneen. Il est ouvert au dialogue, les gens discutent, travailleurs yaa ngi ñëfe seen biir entreprise, xam nga. Mouvement non, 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 man man mosuma dégg, mosoo ma dégg ma ne faral leen kii, du ma ko def.
Mbaa du seen féete ci wàllum politique mooy indi problème bi, parce que féete ci wàllum politique, bu fekkee da nga jege nguur gi, doo mën a xeex ak nguur gi. Est-ce que loolu du seen problème? Mais jege xëy na da ngeen jege.
Sama baat sa non, non, damay expliquer. Ñun institut présidence de la République institution la, premier ministre institution, ñun institution la ñuy wax, dañu wax parti politique. La ngi nit ñi di bëgg nag yaakaar toujours mouvement grève la wala yuuxu ci kaw. Non, yi nga Senelec, 493 travailleurs yoo xam nekk nañ fa 10 ans, ñi 15 ans, ñu jël leen sur des contrats de précarité, nekkuñu woon ci ñun. Ba ñëwee ci ñun dañu ànd ak ñoom, ña fekk ñoom. Est-ce que génn nañ ci? Mais est-ce que dégg ngeen ma wax ci di ci coow wala di grève? Defuñu ko, dañ ko teg ci yoon, ñefe ko ba mu àgg ba ñoom ñu ils sont sous contrat durée indéterminée. Li am solo c'est nu mu tëddee l'objectif. Boo syndicat du doole rek, xel la ak mobilisation ak argument. Looy xeex xeex te amuloo argument, te amuloo loo teg ci diggante ñi ngay wax, parce que léegi ñi nga nekk en face de yow la ñu xam, xam nga ko, information mën nga ko am. Bul tayal, demal wuti sa info, teg base, lu mu wax nga teggi teg leneen. Bu la nga foog ne doole bi, c'est pas comme ça. Aujourd'hui le syndicalisme a complètement changé. Bu du Sénégal rek la ngay def mooy ki ngay waxal.
Ah, changé wul, mais changé wul. Da ngay dem fu mel ni France, nit ñi di jëlal seen bopp sax seen initiative.
Non, non, mu
Gis nañ affaire gilet jaune et cetera.
gilet jaune ngay wax.
Donc changé bi du na tekk tekkaaral, xaw a nooy, bàyyi nguur di doxal lu ko neex.
Non, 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 xam nga li ngay yow li ngay gis rek nga xam, parce que li xam loolu lu ñuy vivre ñun ak li ñuy def en tant que journaliste, mun leen xam li ñuy def tout le temps. Mais li am solo, syndicat biy xeex ci suuf, base biy xeex, ñoo ngi ci wetam. Su dul woon loolu, syndicat yi du ci am kenn du ànd ak ñoom. Donc je pense que ni mouvement bi du rek syndicalisme, du rek battre le macadam, du rek dem grève. Da ngay négocier. Su négociation bi génnewul dara, nga génn ci biti. Actuellement ñu ngi dem ci négociation salariale, te yéen waxu leen ko. Xam nga ñu ngi négocier ak secteur privé. Secteur privé bi ñu ngi wax génnewuñu ay 1 % de salaire la ñuy proposer. On n'est pas d'accord avec eux. Ñoo ngi dem ci ay négociations.
Bu leen ko d'accord de, bu leen ko d'accord de.
Suñu demee ba nga xam ne bi àgguñu ci accord boo xam ne mën nañ ko accepter pour augmenter les salaires conventionnels, mais on va sortir dans la rue. On va nous entendre.
Xeex leen bu baax.
Donc accès guñu foofu.
Jërëjëf. Mody Guiro, jërëjëf, njiital CNTS. Jaa ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ngeen àndoon.